Voilà, comme on a l'habitude de le faire, ñu ngi nii ak Pawlish Mbaye, gargote bi xaw ma Mayga Pawlish, jaajëf waay, déggal ma loolu. Mi ngi noonu di defar li nga xamante ni moo di sandwich bi comme tous les jours. Pawlish ubbi waat na place bi gannaaw ba nga xamante ni génn nañ ci weeru koor gi. Pawlish, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay.
Salaamaaleykum sénégalais yi, maa ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu sénégalais yi, di nuyu ñi may seetaan, ñi ma bëgg. Amaana am na ñoo bañ nag tuuti, mais bariwul. Waaye maa ngi nuyu képp ku jullit di sénégalais, maa lay jox sa wàccuwaay. Di la nuyu, di wax ci weer wi ñu jógee muy weeru ngëneel, ngeen baal ma àq, Yàlla suturaal leen, suturaal ma, ku ne nekk sa yoon wu leer ci darajaay Seydina Muhammad.
Macha Allah.
Di nuyu sama rakk Fallou.
Kan ci?
Fallou mi ma bokk ndey ak baay, waaw.
Macha Allah. Ok, mais Pawlish, ñu gis ni événement jub si na le 12 avril ak ki nga xamante ni moo di le chanteur du peuple Wally Ballago Seck, muy fête ses 40 ans. Pawlish, gisaguñ ci mu yéey ci, gisaguñ ci mu yàbb ci.
Li tax mënu ma cee yéey, mënu ma cee yàbbi, il faut Ameth Thiou ñëw ma mën cee yéey, mën cee yàbbi. Ameth Thiou bu ñëwoon sama xol day sedd, bu Ameth Thiou taxawaatoon sama xol day sedd, parce que 40 ans Ramadan da cee bokk. Moo ci door moom Amady, Papa Thione, Waly, man fekkuma fi. Keneen ku ci bëgg a fekkee da ngay seetaan, fekkuma fi 40 ans. Waaye ñi tombel 40 ans bu ñëwee sama xol day gën a sedd. Ameth Thiou bu ñëwee sama xol day gën a sedd. Te nag bis bi bisu Ameth Thiou la, bisu Amady la, bisu Waly la, bis ñu nekk Ramadan lañ, parce que waa Ramadan gépp wala takk morceau bu rouge ne Ameth Thiou day ñëw. Waaw, waa Ramadan gépp, parce que ñoom ñoo ko 40 ans yi ci ñoom la bokkoon. Yàlla def di deewul, laggewul, pattawul, gumbul, dara dalu ko, mi ngi ci dëkk bi. Ñu xam ne mi ngi ci dëkk bi. Yéen ñi bokk waa Ramadan, bu dee li ngeen wax ci yéen àndandoo bi dëgg la, takk leen bande rouge taf ci internet, Ameth am na Ameth Thiou ñëw, mu jël avion wàcc Sénégal. Loolu surprise bu gën a rëy boobu amul ci àddina. Parce que nit koy bokk ak sa papa, papaam génn àddina, sa papa génn àddina, moom la woon Amady ak waa Ramadan gépp, mbay si ñeneen ñoom ñëpp ak ñëpp ñi fa fekk, ñoom ñoo war a takk banderole bu rouge. Bu dee bëgg nañ Ameth Thiou ñëw, ne Ameth day ñëw, ñoom ñëpp bu ñu demee interview ne Ameth Thiou na ñëw, Ameth Thiou day ñëw, barke alxuraanu karim.
Est-ce que li ngay wax ni waxtaan nga ceeg Wally?
Ndee du ma ci waxtaan parce que bokk ma Ramadan. Ñi laa ko mën a waxee rek ci mbedd mi pour waa Ramadan yëg ko, nga bokk ma Ramadan, ma xeetu waay laa. Ram ñi bokk Ramadan nga mën a waxal ci loolu. Man bokk ma Ramadan, waaye am naa droit jàllale sama message pour waa Ramadan ko. Su ma bokkoon Ramadan damay taxaw takk morceau bu rouge ne Ameth Thiou na ñëw. Waa Ramadan bu ñu manqué woon Ameth Thiou na ñëw, barke yu Ameth xol bi dafa rafet te Ameth waaye la bëgg, te waaye Ameth Thiou la bëgg. Parce que booy ànd ak sa papa ngeen ànd ba tey coow am, ñuy fête 40 ans, nga xam ne rêvé woon na ko pour fekk ko Ramadan. Ameth deewul, Ameth làggul, pattul. Waa Ramadan gépp war a manqué takk morceau bu rouge ne Ameth Thiou na ñëw. Bu dee bëgg nañ Ameth Thiou ñëw, Ameth Thiou dina ñëw de. Xam nga ay waxtu neex, waaye nag ko fekkee lépp, fecc lépp, xool mu metti ba muy neex ba muy naqari, mu lépp fekk ko fi tey. Tey Yàlla def coow am nekku fi, waaye dem ginnaaw ñu def ci message ba mu solo. Ameth day laaj 50 millions, loolu laaj 50 millions, xam lu ko gën. Ubbi xol yi, xol yi naat, ñoom ñëpp nekk benn. Ameth Thiou ñëwaat, mu nekk surprise bi gën a rëy. Man bu Ameth Thiou ñëwee léegi ma ñëw léegi, su ma toj soirée bi, barke alxuraanu karim.
Mais bu Ameth ñëwul?
Bu Ameth ñëwul dinaa ñëw, parce que ki xewle sama nawle la. Mun ta xewle man nekk Sénégal di toog. Waaw, xam nga nit bu nekkee sa xarit, ànda yow ci lépp, nekk yow ci lépp, bokk yow ci lépp, ba muy metti yow la mu taxaw la, ba muy neex mu taxaw la, ba muy gën a metti mu taxaw. Kon bu xewle fu mënta xewle ci àddina dama koy teewal. Kon bu xewle fu mënta xewle ci àddina dama koy teewal, parce que sama nit la.
Kàddu yi nga xamante ni Wally yëkkati na ko démb, mel ni am na ñoo xamante ni wax ji la leen a laal. Nee na li nga xamante ni moom la Omaro di def ak Met Shop li muy def, moom Wally neex na ko te moo leen ko sant.
Man damay def li Omaro di def wala damay def li Met Shop bi def. Man sama téléphone, sama sinap, sama bopp laay sinap ak sama njaay mi. Sinap bu Wally, sama bopp laay sinap ak sama njaay bi ak ñi may nekk ci mbedd mi. Xam nga loolu dafa am koo xam ne sa yoon la ak sa parole, wala ñi ko war a liggéey, wala ñi war a ànd ak ñoom, wala ñi war a métti. Man mënu maa métti ci àddina parce que ñoom li ñuy def defuma ko. Man sama bopp laa nekk bañ a xeewi. Te ñaanuma Yàlla xeewi. Ñaan naa Yàlla fuñ ci waxee Wally woo ne ma wuu.
Ah, mais da nga daan wax ne ñi ànd ak moom duñ ko wax dëgg moo tax.
Waa dëgg ak tagg bokkul. Xam nga dëgg mooy gin nit nekk waroo def lii ak lii ak lii. Nit ku ne da ngaa ku la tagg. Tey moom mii ndey mbilli gi nga xam ne moo gën a muus ci àddina, bu demee ba taxaw ci micro ba wax lii, am na fu mu ko teg fu leer a leer. Magum jëmm la, du jaawale xaalis. Su bëggee jooy dina jooy. Du sol yére bu vert teg ci yére bu orange. Du sol ñaari dàll yu nduroowul. Fu kilim lay tëdd, oto bu rafet lay dawal, xaalis du ci juum. Tukki passeport xam na fi mu ko war a jaarale. Xam na du war a dem Màkka dem Libi. Du war a dem Dubaï dem Burkina Faso. Bu tàppee bu jëndee visa, bu amee visa France, France la jëm. Kon lu mu def xam na ko, lu mu def moo ko tey. Kon Wally bu demee ba ni Ameth Thiou ko kii ko arrangé, Omaro ak kan ak Met Shop, c'est normal parce que loolu la ñuy liggéey. Man liggéeyu ma loolu. Ku nekk ak li ngay liggéey. Man Yàlla damaa dimbali, génn naa foofu te mosuma faa dugg.
Musuma dugg ci ay diw yow la diw diw yow la, man mënu ma ko sax dèjà. Xam nga ku nekk la nga mën. Da nga koy laaj ñoo xam ne ñoo bokk li ñuy liggéey, wala ñoo méngoo ci li ñuy liggéey, wala ñoo bokk ci li ñuy liggéey. Man bokk ma foofu. Sérieusement bokk ma ci liggéey boobu sérieusement. Man du ma foofu en fait. Man daa am naa ñu may tagg. Falaa toll ñu may tagg, mais du ma tagg kenn, am naa ñu may tagg aussi.
Ok, mais le 12 bi, Sénégalais yu ci bari ne day fiasco parce que espace bi nga xamante ni Wally jël kon dafa bari, te yow boobu ba léegi gisuñu la nga yéey ci nga yàbbi ci.
Waaw, Yàlla def na. Waaw, parce que xam nga man borom dëj bi mën na jooy dëjëm, te moo fexe ba jël ko, dina fexe ba mu fees te dina ko feesal. Su wayee répété, ñi ñëw répétition bàyyi li ñuy génne. Répétition bi day mel ne soirée, répétition bi day mel ne ngénte, ñëpp a fay dem, moom star la. Amaana bu leen ko mënta wax ngeen wax ko seen bopp yéen, ba leen ko mu répété. Amaana li mu waroon raway génn na ci mbedd mi, li mu waroon def génn na ci mbedd mi, li mu waroon sol génn na ci mbedd mi. Moom fi mu toll, man nodd gi bu nodd sama xol bi day tooy, parce que jullit laa. Yow di wax ci kaw nodd neexuma, billaahi wallaahi.
Non, dañuy julli de, noonu duñu de.
Waaw, billaahi neexuma, parce que yombal xiyam dégg naa boobu bu ñuy nodd ngay wax, booy dee doo mën a wax sa soxla. Am naa soxla yu bari yu ma war a wax. Te ñoo bàyyi nodd gi daan rek, bu coupé ñu bàyyi nodd gi daan rek, waaw kii daanu jullit laa.
Mais tey naka nga gisee?
Yàlla na comprendre. Jaamu Yàlla la, liggéey jaamu Yàlla.
Mais Pawlish nag demal nag, Yàlla de liggéey jaamu Yàlla lañ wax.
Déedéet, sama soxla laa war a wax. Boo booy dee digg naa dégg nga.
Yow ban soxla nga war a am?
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Sama famille wax leen xanañ ma xoolal fii ak fii ak fii ak fii ak fii ak fii. Waaye da ngaa doom xanaa yow. Nga ni la 12 waa nga ni.
Le 12 bi. Ah mais gars yi nee nañ du fees parce que dëkk bi dafa dëgër.
Waaye dëkk bi sax moom dëkk bi dëgër na de torop. Dëkk bee gën a dëgër ci àdduna. Ci am na tamit dëkk bi am na ñu mënoo ci ñoom de. Dëkk bi nekkul fa la fépp la dëgëree de.
Ci ñan la nooy?
Xanaa xamoo dem ci xol la, mun na dëgër fépp waaye xol dem ci xol la. Ak bëgg ci xol la. Te moom toll na foo xam ne amaana tey mun na feesal fii, man tiituma ko mu fees. Man kay li muy bay mu génn laay xalaat, waaye tiituma ko mu fees. Répétition bi day mel ne ngénte.
Mais est-ce que du moom moo ko bëgg tamit?
Mbaa moo ko bëgg parce que magum bopp la, moom am na fulla boo xam ne bu bëggul mu fees du fees. Su bëggul kenn dugg fa du dugg, moom moo ko bëggal boppam. Xam nga moom li ko neex la xam. Waaye moom mi na dimbali boppam, mu xam ne sar la. Mun na tëgg, mun na répété ba soirée bi nit ñi soog a gis lu mu répété. Moo tollul foofu te melul noonu, tollul fii. Amaana bu leen ko waxul ne ko nit ñi dimbali nëbb ay wayam li mu war a way. Wala sar la yow. Waaw,
Dem mu confirmé ni musique sénégalaise moom mooy le number one, ñi ci des ñëpp ay boy la leen jàppee.
parce que da leen ëpp fit, da leen ëpp fit, gën leen a ñeme. Ñamul fit nag ñooy nekk ay boy, te ñi nekk ay boy yëpp day xewi. Moom du xewi, dañ leen gën a muus. Ñoom lay xew, day xaritoo ñoom, te xaritoo ñoom arrangul waykat yi ndaw yi, parce que am naa day xewi. Du ma ne waykat, non, su ma nee waykat yi c'est du ma ne waykat yi ndaw, waykat yi arrangul waykat yi.
Mais kan moo fi waykat bu ndaw?
Waalee gën a muus, day xaritoo ñëpp te day xew, ñi mu xaritoo ñëpp ay xewi.
Ñim xaritool comme kan ak kan?
Non, yow xam nga waykat yi. Ah, mooy xam nga man ba ma dugalee man da ngay xam lépp ba pare di ma laaj ci loo xam ne yaa ma gën a xam, mais ba ma dugal fépp. Waaw, mais am na yu bëri te yow fa nga nekkoon ah di affaire day nuru naa fekk su ma xam nga lépp yow dèjà, ah da nga may boo mooy kan lu ma la tudd tur, parce que yow xam nga yow li mu lim. Ah, ba ma dugal yow
Ah mais yow tamit xam nga ni mook Sidi Diop ñoo xaritoo.
yaa nekk journaliste, yaa may leeral ma gën laa mottali, parce que man du ma siiwul sama bopp bay siiwul kenn. Yow yaa may dimbali parce que yow yaa ma ci wax dèjà. Waly muus gi mu muus ñëpp lay xaritoon, te ñi mu xaritoon dañuy xew yi, moom mooy xew parce que nit ñi dañ ko bëgg.
Ku ci mel ni Sidi Diop
Kon bu amul chance day xewi ci xew bu ñàkk fayda.
moom Sidi.
Billaahi wallaahi, soo bis amul xaritoo, dañu soo bis amul xaritoo ci àddina. Man dama koy dimbali, man ma seen waaye dangay xew ci àddina. Moom it dama ko xaw a ñëwante parce que xale la. Billaay bu tafoo ci Wally day xewi, te Wally day xew ba faaw. Wax laa lay wax, waxuma ñu xuloo nag, waxuma ñu rayante, mais soo bis dafa amante ay waxen lu ñaaw, jëmit lu ñaaw, ay colante lu ñaaw. Si amul ko kër ba nga xaritoo, këram pareegul ba nga xaritoo, na xuloo ba këram pare, na xuloo ba am lépp soo ko xaritoo, parce que àdduna loo gis xuloo ci juboo lay mujjee.
Mais est-ce que dafa fan Wally tamit?
Loolu bëgg na moom, da ngaa yàgg a fan, waaye ki mu fan Yàlla suturaal na ko ba am na lépp, lépp matagul, waaye Yàlla suturaal na ko ci lépp, suturaal na ko ci ay way, suturaal na ko ci ay tur, suturaal na ko ci ay mbooloo. Sidi bu muusee dëggantaan njaay du nekk xaritu kenn, day nekk xaritu.
Kon bi nga déggee ni Mia dañ ko plainte, Ndax colin gi nga xamante ni col na ko te neexul Mame Matar Gueye, aussi wax ji nga xamante ni wax na ko te neexul Mame Matar Gueye. En tant que koo xamante ni membre Jamra nga, naka nga gisee wax jooju nga xamante ni Mia wax na ko, ak bi nga déggante ak Mame Matar Gueye, lan nga ko wax?
Mais lu wax ci waaye.
Ah, na dugg de laa ci dégg ak colin gi nga xamante ni sol na ko.
Mais na dugg, mun na dugg, mun na koo dugal feneen. Na dugg rek, du awra rek, mun na koo dugal ci robinet, dugal ko ci biir kër gi, dugal ko ci parking bi, dugal ko ci cin li, dugal ko ci mbedd mi, dugal ko ci koñ bi. Pape Matar est xam na xam est moom fi muy déggee sax moom na dugg rek bu xalaat feneen. Na dugg kay, mën na dugg ci koñ bi, dugg ci jàddukaay bi, wala dugg ci mbedd bi, wala dugg ci ndox bi, wala dugg ci douche bi, wala dugg ci wéef bi, wala dugg ci koñ bi, wala dugg ci oto bi. Waaye na dugg rek xelam ñaaw. Non non, mag la ndeysaan, lu bari da koy raw. Waxtaan nag moom, nee na plainte ko, waaye da kaa jox avertissement.
Avertissement. Bii mooy deuxième fois.
Bii mooy deuxième bi. Wax naa ko, nee naa ko père, ma ne ko waaw, mun ma wax expliquer ak moom. Na dugg bi, ma ne ko ku nekk am na fooy dugal ci oto, ci koñ beeg ci mbedd bi. Mu ne ma comprendre loolu en fait. Ma ne ko ku nekk fa ngay dugal, ñii dañuy dugal seen xaaj ci gab, dugal seen carte gab.
Mais Mia li mu doon def na dugg bi kat, Pape Matar, te mu jàpp ne ni foofu la, parce que nii la doon def na dugg.
Déedéet, na dugg ci nu mu doon def, na dugg.
Nii. Waaw.
Moo ko fa dugal ko, na dugg fu mu dugal, nu mu ko defee nga ne nii.
Waaw.
Wax noonu da koy wax parce que xaw ma.
Na dugg ni la doon def na dugg.
Na dugg, non, na dugg fan la ko dugal?
Nii da def na dugg di fecc naa na dugg.
Moo yaay Pa Matar wax fan la ko fii de, côté bi wala côté bi?
Côté bii ci digg bi.
Non, day waxtaan. Fan la ko dugal?
Waaw.
Kon man mënuma laa layal, dugaloo oto. Xam nga dugaloo oto. Am na leneen lu mu dugal, dugalul oto. Yow foofu da ngay dugal xaalis ci gab bi, wala dugal ci wéef bi, wala dugal ci koñ, wala nga dugal ci sëñ Mor Thiam. Est-ce que waxul bitigu sëñ Mor Thiam lay dugal?
Ah, moom daal na dugg laa wax.
Est-ce que waxul ci bureau bitig lay dugal wala dugalu ma? Est-ce que dugalul ci cin li wala dugalul fenn? Fan la ko visé?
Loolu tax ma non, dafa fecc daal dëngal baaraam nee na dugg.
Wax ma fan la ko visé. Eh waay, fan la ko dugal? Fii ko dugal. Kon moo ko dugal moom. Moo tax jam Matar wax na dugg.
Waaw.
Kay moo tax paa bi wax tey, wax na de tey de. Mais maa ngi koy ñaanal njëkk, nee naa ko mu ne ma dugg looloo dugg bi fan loolu dinaa ko waxtaan ak moom, naa ne ko père, ah moom neexuloo la Yàlla de, fan la ko dugal yow? Ah, nañu waxtaan affaire dugal la de.
Ah, fi mu ko dugal la ko dugal rek.
Non non, nu ko defee? Nu ko defee?
Na dugg.
Eh waay, kon ba rimba papa.
Waaw. Mais gis nañ cérémonie bi nga xamante ni moo amoon 2STV, gars yi yëpp ñu ngi ci wax, nee na dafa am lu mu rax, nee nañ ay góor yoo xamante ni dañoo nooy nepp lañ fa gis. Mame Matar Gueye sax nee na am na vidéo yoo xamante ni gis na ko ci, mais neexu ko.
Mais xam nga boo ci waxee da ngay foog da ngaa soxor. Tey suñuy mbokk sénégalais ñoo ko def. Kheucha moo ko def. Racky ñoo ko def. Ñoom déjà danoo innové.
Danoo yaru.
Ah, nit bu innové moom amaana li muy innové amaana mun nañoo xam cause bi, amaana mu rax ci leneen la leneen. Tey bu ci leneen raxee ñoom amaana star yi lañ jël. Star yi lañ woo, ku ñëw ñu wane sa li nga sol génn tranquille. Am na ñoo xam ne wane ñu star yi danoo àdduna loo gis xuloo ci jubóo lay mujjee.
Mais est-ce que dafa fan Wally tamit?
Loolu bëgg la moom da ngaa yàgg a fan. Waaye ki mu fan Yàlla suturaal na ko ba am na lépp, lépp matagul, waaye Yàlla suturaal na ko ci lépp, suturaal na ko ci ay way, suturaal na ko ci ay tur, suturaal na ko ci ay mbooloo. Sidi bu muusee dëggantaan njaay du nekk xaritu kenn, day nekk xaritu boppam ak Matar Diop suba teel nekk ay xaritam. Soo bis daa la wax. Sidi bom billaahi wallaahi dina xeewi xeewi bu ko jaaxal te ñaanuma Yàlla mu xeewi. Damaa bëgg mu gën a nekk ci kaw di way parce que way laa la wax, mais soo bis dafa doy waar. Waali ba mu bëggee nekk ci dëkk dafa xuloo ñëpp xew. Ñëpp la xulool xew. Dafa mus de, dafa xuloo ñëpp ba pare xew. Ba tey mi ngi xew. Yow amagoo kër, amagoo lépp ci àdduna, bëgg a juboo bu amul sens tey soirée du bari nit de. Xaw ma ku la conseillé pour nga juboo, waaye man mii su ma la bëggee dimbali wala ñu nekk sa entourage dama naan la bul juboo, gën a la xuloo pour Yàlla may la lépp.
Ah, mais actuellement bañ ko ritee ba léegi moom rek mooy tëgg de Sidi.
Waaye déggoo man la may wala xamoo xewi tëgg, mën nga xewi di tëgg.
Kon tey yow boo amoon loo koy conseil en tant que frère, loo koy wax?
En tant que frère dama naan ko ma ne ko man Waly laa bëgg. Su ma soyoon Waly day mais bu jubóog Waly day xewi far force laa la wax. Waly gën a muus, day jubóog ñëpp xew. Yéen ñi mu jubóog yéen ñëpp ngeen xewi. Xam nga Waly yéen ñëpp lay jubóol, day dina jubóog yow, way mu way la, soirée mu invité la, buy dem France woo la te xamul ne yaay xewi. Yow miy ñëw sax di nga xam ne yaay xewi te moom sax du mi ngi ci kaw.
Bi daan ànd concurrence.
Ànd concurrence.
Waxi dafa ba bëggee xew Ouzin la tapas. Xeex ak moom, xeex ak moom, xeex ak moom, xeex ak moom ba xew. De ko xarit mi ngi nii xewi na. Man Ouzin dama ko Sidi Diop waaye laa ko jàppee rek. Barki Serigne Fallou Mbacké, billahi wallahi wa taala.
Amul concurrence tamit, nooy xeex ak moom?
Ah, di déggoo man la. Soo bi day ànd ak concurrence.
Mais moom nee na amul concurrence.
Waa ni man mun da moo gën a muus àddina. Amul, ah, moo gën Déggoo man la, moo gën a muus àddina, amul concurrence.
amul concurrence ci musique sénégalaise.
Man su ma neexee ne amul concurrence ci Waxi Dof, ku nekk ak la kii, man te xam naa ne am naa concurrence ci Waxi Dof, waaye dama leen di jiitu ci mbar. Te am na droit ne amul concurrence ci parce que moom la waa di xelam du xelu sénégalais. Moo gën a muus ci àddina. Ñi muy xaritoon ak ñi mu nekk xaritoon ci musique, ñoom ñooy xewi te du xewi, nit ñi dañ ko bëgg. Xool waa boo ko saagaat, sénégalais yi defal 24 heures. Barke alxuraanu karim. Sidi bu muusee xuloo bi du ko bàyyi de, day gën a xuloo. Waaye bu bëggee naan day juboo kafreetaan ñëw soirée, barke Serigne Ba ko yaay xewi, mi ngi xewi te xamul ni muy xewi. Na xuloo de, ma lay wax, na xuloo, xuloo ko jig de. Barke ñi fi xewi ñëpp juboo. Ouzin ba mu juboo man la xewi. Man ba ma kenn xamule Ouzin la tapas. Dégg di dem këram di fa toj ay nen, di xeex ak moom, lu ne ma def ko pour nit ñi xam ma. Ba ma dee ba nit ñi xam ma laa rocceeku nànk def ko xarit. Léegi mi ngi nii Ouzin bu rombee ci mbedd bi te kenn du xam ne Ouzin la. Sidi fa la jëm de, na xuloo de. Barki alxuraan na geer waalee gën a mucc àddina, waalee gën a yeewu ci àddina. Billaahi moom xam na, moom mi ngi wax sax, mais mi ngi reetaan yéen ñi, mi ngi leen di reetaan.
Parce que xam na ni bandi la.
Moom bandi la waaye li ngay wax. Musique soo fils kenn du ko ci gaaw génn de, parce que dafa ñeme.
Macha Allah. Ok, ñu rebondir ci ki nga xamante ni moo di Mia Guissé, ndax gis nañ la Mame Matar Gueye woo.
Amaana mu rax ci leneen la leneen. Tey bu ci leneen raxee, ñoom amaana star yi lañ jël. Star yi lañ woo, ku ñëw ñu wane sa li nga sol, génn tranquille. Am na ñoo xam ne wane ñu star yi, dañoo wane seen bopp. Wane ñoom niñ mel, wane ni ñu bindoo. Mënuma cee wax lu ñaaw, day nduru dama bon, du dëgg ah. Mais def nañ ko, mais buñ koy defaat nañu xoolaat leneen ak nañ xoolaat leneen ci bokk. Du ma ci wax parce que ay sénégalais ko def, ay doomu sénégalais ko def. Du ma ci wax day nduru soxor. Yal na leen Yàlla def jàppale, mënu ma ci wax leneen en fait.
Merci beaucoup.
Sérieusement, waaw.
Nuyul si ñi ngay seedeel.
Yal na Yàlla def jàmm, merci.